Jërëjëf mbokk yi ñu suivre, ñu ngi leen di béywaat di leen siyaar. Tey nag ñu ngi ak Pape Sarr, monument Pikine bi, Pape Sarr doomu Pikine bi. Ñu koy masaw dem si làmb. Pape Sarr doomu ndey Eumeu Sène. Pape Sarr bu Pikine, Pape Sarr bu làmb, maa lay bëgg di la siyaare, moo ne mon frère.
Waaw Xaadim, nuyu naa la, di nuyu Kewel Info, di nuyu Pikine, di nuyu waa Mbaaw tamit bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm waa Touba. Su ma ne waa Touba, damay gërëm sëñ Muntaxa mu sëñ Moodu Habib. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, parce que vendredi waa Géejawaay sax gis nañ ma fa. Di gërëm, di xama, di ñaanal.
Da nga faa taseeg waa Géejawaay.
Waaw, di ñaanal sëñ Abdou Karim, yàlla na fi yàgg te wër.
Amiin, suma sëriñ bi.
Sëñ Abdou Karim, gërëm naa la, yàlla na la yàlla taxawu. Xam nga, gërëm naa ko bu baax daal, sëñ Abdou Karim. Di gërëm waa Daaru Xuddoos yëpp, di gërëm waa Gédé Touba, di gërëm waa Xayra, njabootu sëñ Afia yëpp, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm waa Sokone, maa ngi gërëm waa Sokone bu baax, di gërëm waa Gambi, Talanding, xam nga, Westfield, di gërëm waa Serekunda, di gërëm ñëpp.
Tunjara.
Waaw, Tunjira, di gërëm Dembo Dieng, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax, ak Ahmed Lam Tooro. Di gërëm Kaolack, bàyyi ma fenn, waa mooy jullikaay ba Saam. Waa Kaolack, Saam, jullikaay ba ma, waaw, Saam, képp ku nekk koñu Saam, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga, di gërëm Ahmed Lam Tooro, teg nga ma si code, kontaan naa trop. Li ngeen ma waxoon yëpp teg naa ci sama bët.
Lu la waxoon?
Waaw, liñ ma waxoon.
Waaw.
Ah.
Lu la waxoon?
Ngem bu Eumeu Sène du laal suuf.
Mais Eumeu Sène ngeen moom laalu suuf, mais laa dëgër tamit ngeen moom laalu suuf dem.
De non, de non, billaay wallaay, xëy na moo ko Eumeu Sène ñoo bëri quoi, mais barki yàlla, billaay wallaay, di tudd turam sax daa am lu may def kooku.
La dëgër.
Waaw.
Le penseur de Waalo.
Dégg nga, non, bàyyi champion Géejawaay, benn champion moo am Géejawaay. Muy Balla Gaye, dëggul ma rek, muy Balla Gaye 2.
Waaw, kooku champion bu mag.
Supporters yi nag laay wax.
Loo leen di wax?
Supporteru Lac de Guiers yi demoon stade di ko supporter.
Waaw.
Mercredi day jot desitu xaalisam.
Reliquat bi.
Reliquat am. Ni ngeen defee di dem stade, rangee leen noonu taxaw buntu stade, bu ko Gaston joxee mu delloo leen ku nekk seen 3000.
Lu tax loolu?
Mais moom rek la, moom rek moo fi bëre comme muy kii, muy VIP. Bu match nul quatre fois, moom rek ngay dugg làmbam, ku ci am feebaru hémorroïde mu yëngu.
Émérite bi nga waxoon démb, loolu moom toj na réew mi.
Ah.
Émérite bi.
Dégg nga, moom kese la. Nee na ma ci digg géew bi, bu nekkoon Alioune Seye 2.
Waaw.
Dinaa la massacrer.
Alioune Seye 2 la ci rus.
Waaw, nee na loolu la ci ruus. Billaahi wallaahi tallaahi, démb ci digg géew bi, muy Eumeu Sène, muy Lac de Guiers, kenn gënuma cee ngembu. Waaw, loolu dem siy gërëm sama yaay. Xamuma man biñ may ngénte fii, Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ma jox tur.
Ndeysaan, Moussa Moudou Moustapha.
Serigne xoolal Thierno Mountaga Seydou Nourou Tall, sama ngénte ma juddoo Kër Lobaat Fall.
Surtout la baat Fall bi.
Dégg nga, ñu judd fekk mu tabaxal ñu cité. Man dërëm ak million laa yemale, moo tax du ma jaay sama mbër.
Loo doon def ci biir géew bi?
Si digg géew bi, li ma fa dugal mooy dafa am bi combat bi desee un mois 18 jours. La benn mbëru géejawaay.
Ban mbër la?
Du ma tudd turam de.
Xanaa ñi moo li ngay wax.
Non, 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 bañ man dama am lu may ragal.
Ban mbër la?
Du ma tudd turam.
Mbër bu mag la wala bu mbër bu ndaw?
Mbër bu mag moo ma woo ne ma demal nga uuti ay coton indisposé. Nga dajale ko ci bidon ak sawu mbaam, ma ut lépp lu la dëggeer gas ma suul. Démb abiya sax ko tane ci stade bi.
La dëgër.
Ba pare ñu ngi Sénégal yëpp ñu ngi naan dañoo jàpp Eumeu Sène. Maa ko sànni almet bi ne Abim Ndiaye taalal karaw bi pour Lac de Guiers ñëw, pour mu jàpp ne damaa jàpp Eumeu Sène. Plus de 9 millions et quelques la def la ngemboo démb. Waxuma leneen de, man laa la wax, man sama moyen bopp, sama xaalisu bopp, yor naa 1 million 300, 1 million asafura 125 000 yoo xamante ne si Eumeu Sène laa ko def, man sama 1 million.
Mais daanu leen defet ngeen fa jëlee.
Non, non, xoolal, man non, man bugguma lii quoi, lii du defet quoi.
Ah.
Gaston.
Arbitre c'est le maître Malick Ngom.
Autorité yi ñoo wàcc si suuf.
Waaw.
Malick Ngom ne nii arbitre bi jeex na.
Arbitre bu mag bi, sama xarit bi.
Ad non, ménagère la déggee Boy Niang ñëw nañu Pape Sarr, Eumeu Sène bu delluwaatee dinañ ko avertir, moom kese la ñuy avertir. Burxaan.
Moo dem ci làng gi.
Moo jóge ci tribune bi daw fekk ñu si cumukaay bi nañu Eumeu Sène bu arbitre suuf leen nañ ko avertir. Ma koy gërëm bu baax. Sa waay, ñun dañoo mën làmb. Démb la dëgër bëri wuloon nag Eumeu Sène de, man la doon bëril.
Yow doo mbër.
Doole du ma mbër. Dama ne la dama koo def loo xam ne bu mu juddoo di bëre ba tey kenn mus ko def.
Muy lan?
Loolu noonu ñëpp xam nañ bu dalee jigéen, jigéen sax du julli. Waaw, moo tax ma taxaw ci digg géew bi. Comme dañoo jàpp borom kagul bi mooy Yàlla suñu borom, moo tax ma ne ko ñëwal. Borom kagul boobu moo tax ma takk kagul woo ko ne ko dugal si digg géew bi.
Voilà, man gis naa nga def benn camouflé loolu.
Man loolu moo tax kooku moo taxoon ma ne ko pour mu dugg si. Ñoom dañoo jàpp kilifa yi mooy borom xaalisu xale yooyu, ñoom ay Yàlla lañu, xaalisu xale lañu yor.
Ñooñu ñana?
Waaw.
Ñan ñoo yor xaalisu xale?
Mooy ñi muy tàgg rek la dëggeer, ñooñu xaalisu xale lañu yor, ñooñu du ñuy Yàlla. Non, bul tudd fii tur quoi.
Yan ñoom yan baax.
Non, déglu ma, non, déglu ma, bul tudd tur. Non, soo tuddee tur damay arrêté émission bi. Bugguma tooñ quoi. Bul tudd tur jàmbur, tudduma kenn.
Waaw, borom xaalis ñan la?
Borom xaalis yooyu xanaa nañoo fàtte Njuga Kebe, Jiili Mbay, sama maam Lobaat, ana ñu ngi si suuf, ana seen bien mu ngi fii, seen doom yi di ko lekk. Ñooñ du ñu dara. Heure bi ñuy dee léegi su leen neexee Yàlla yóbbu leen. Ñooñ du ñu tus, du ñu Yàlla, du ñu yonante bi, du ñoom ñooy may ndam. Borom kagul boobu bu duggoon ci géew bi, ah, bu duggoon ci biir géew bi fekk si ma si géew bi.
Dugg na ci géew bi kay.
Damaa ñëw mu daw, damaa dugg si mu daw.
Da ngeen a xamante yéen ñaar.
Xam xaw déggoo li mal ni du dara. Nee nañu féticheur la, na dugg fekk ma ak sama li ma yor mu xool. Déggoo démb lu la dageer gas suul naa ko.
Yow ki doon xeexal kan la?
Ki ma doon xeexal mbër la yor licence, ma duma ko.
Mbër mu yor li yow da ngaa mën a duma mbër.
Barki Sëñ Touba. Léegi kooku damay posé paasam na xam ne Géejawaay képp ku foo munti dem di nga jaar fii tali mag, na la leer ni kooku noonu, na la leer ni 18 ans, 18 ans maa ngi moom du jeex. Parce que tôt ou tard di nga dem ci Seras jënd xar.
Waaw.
Di nga ñëw buntu Pikine, di nga ñëw marché Zinc, di nga ñëw fii Ndaayaan, maa ngi leen di xaar.
Dootul génn ci kon.
Dama ne waxuma dootul génn de, ma ne la man ak moom laa la wax dinañ ko jëflante.
Xanaa yéen ñaar règlement de compte la.
Déedéet, xaw ma ko sax, gis naa ko nag, xam naa ko, mais après la waa écurie bi daw songu. Du ma ragal, man du ma ragal. Li ma yàq Balla Gaye yàquma ko kii te anamu léegi jeexul, def na ci galaas. Sama mbër moo ma intéressé, ñoom ñu ngi yor seen mbër. Man daal dama ne Lac de Guiers, jëlal sa reliquat, dellooy say supporters ku nekk sa 3000.
Lu tax?
Gàddul nga leen ak xale laa. Ba pare mu def benn sortie mu ne daan na Paate Balde, dëgg la, mu ngi ko daanee mbag nga paru bi mu koy daan, bi ngay daan Paate Balde, maa yóbbu Paate Balde nga paru. Zil Balde daan fa Bombardier te Bombardier amagul licence. Lac de Guiers, billaahi mun nga jur Balla Gaye. À l'âge de 23 ans yaa ngi fii ci tribunal bi. Eh bon, non, non, yaa ngi bàkkaaru de.
Xale la.
Non, dafa ndànk wax la.
Moom laa dégg mu ne xale la.
Oh, dégg nga, am na mbër yoo xamante ne bu ñu fanaanoog seen jigéen sax dañuy rasu seen jabar.
Ñooñu ñan la?
Xaw ma yan mbër, mais am na mbër yoo xam ne dañ bu ñu tëdd ak seen jigéen sax, seen jabar sax dañuy rasu. Waaw, maa ko gën a ñaaw làmmiñ fuuf. Li ma wax si digg géew bi, zemi yeeg arbitre yëpp nee nañu yaa tooñ Pape Sarr. Dafa waroon toppatoo làmbam, bàyyi ma, nañ ma bàyyi. Nit du ma gisaat, xoolal man, nit di ma gisaat. Man tëj naa suma saison, war a continuer samay combat, sama yoon nekkul ci dara. Eumeu Sène moo ma ñoroon, mooy sorti Lac de Guiers bi moo ma indiwaat. Ñëpp xam nañ maa tëgg Nékoré la ak Marley Bour Sine mobile 2.
Nga ne promoteur.
Affaire promoteur fee laa koy teg. Sorti Lac de Guiers bi moo ma indiwaat. Sorti boobu mu teg ci la lo, sorti boobu nag mu teg ci deru Eumeu Sène, na fàtte ni man sama waajur la ñu denc ci almeer yi.
Armée lu mu fa def?
Almeer ma xaar ma pare, sama papa mu ngi fii di tëdd. Ay kilifa tëdd fi, ay waliw tëdd fi, nga bàyyi auberge yi, bàyyi ravin saa nga yóbbu fa jigéen nga fay indi si almeer yi.
Non, technopole bi la de.
Waaye yow, ñun fii la ñu foowee dexu meew, toolu fóode, mu ne lu ne weñ la def ci almeer yi.
Ci technopole bi la.
Xasit du xasaate, da nga fi def lu ne weng. Man baabooy delloo na sama avance, na ma bàyyi.
Moom nee na du wax sa wax de.
Non, baabo, non, waaye xoolal, man lijjantiwuma ki ngay wax nga naan bu ko tooñ. Waaye lijjantiwuma ko.
Ci yow, nee na du wax ci yow.
Man damay wax ci moom, du ma noppi di wax ci moom parce que damaa sonn ci moom. Déggal ma, am na mbëru Pikine yoo xam ne ñu day ma kuus leen rek laa deful, ñu day ma kuus leen ak jox leen biberon ñu nàmp. Waaw, ak ay dëgg dañ maa mujjee war loolu kay maa ko wax. Ñu day ma kuus leen comme ni ngay kuusee sa doom laa deful.
Lu ne defal nga leen ko.
Lu déggoo li ma ne, jox leen biberon ñu nàmp rek laa leen deful, ak boot leen comme ni ngay bootee, comme sa yaay nu mu lay bootee rek laa la defalul, waaye lu ne laa leen defal. Déggoo li ma wax ni, est-ce que.
Mais yéen ñaar problème bi jeex na yàgg.
Non, kooku du ma kooku Kooku du ma wax déggoo, su may wax si Baboy, su ma demee comme may dem di uuti benn 10 000, du ma am dara.
Lu tax?
Waaw, kuy wax ci moom Yàlla du la may dara.
Te dégg naa bu la wooyee juboo nga porte plainte Sonatel xaw ma.
Déedéet, waxuma Sonatel de, moom laa la wax, moom moo la gën a xam ni bu demee ne.
Bu la wooyee téléphone.
Moom déggoo la ma ne la Baboy du ma waxoom diggante papa yi Baboy la ak sama maam la baat. Moo tax ma ne.
Kon yéen ñaar ànd bu yàgg.
Déedéet, déedéet, dama ne la papam Sowadib la nekkoon, sama papa nekk Sowadib. Moo tax ma ne Baboy bu ma bàyyiwul ma jox sama yaay micro, day jënd asib ci kenkaayeri bi xaru.
Loolu mooy lan?
Waaw, barke Seydina Mohamed. Waaw, am na mbër yoo xam ne buñ ma bàyyiwul ma jox sama yaay ni ko micro mu wax, sama yaay micro mu wax, dañuy dugg ci foos, dañuy xaru. Ñun 1971 laa juddoo fii, may taxaw étage su kër Lobaat di seen filao Géejawaay, dara amu fi lu dul stade Amadou Barry, kenn njëkkuma fii. Ñu bàyyi titre foncier yu ñuy wax.
Pikine fii la juddoo.
Waaw, man fii kër googu mu wax Daaru Ñàngoor, kiñ ko jaay defaat na fa à vendre, te sama rêve yëpp mooy jënd ko. Seen kër boobu mu naan parcelle Daaru Ñàngoor, Daaru bay laa dabo mu ngi fa ba dabo ak umu raabi ñoo ak raabi Fall bi jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Suñu magam.
Non ta non, kooku sama grand la, kooku bàyyil ay ñooñu, loolu déta bokku baabooy laay wax. Kër googu mu naan ñoom dafa am kër, kër gi à vendre lañ ko def, ñoom miiras nañ ko ba jaay ko, jaay nañ ko, te man dama am rêve pour jëndaat ko.
Yow mën nga koo jënd?
Billaahi, barki Yàlla, man lu ma munul amul, lu ma munul amul. Lii kay firndeel na démb, déggoo ma ne la combat Eumeu Sène man sama moyen bopp man def naa ci ay millions, waxuma la Gambien yi ma jàppale ak diaspora bi man.
Mais dem nga ci ay millions mais amoo ndam.
Ba jeudi.
Lan mooy xew jeudi?
Ba jeudi.
Luy xew?
Man CNG laa jóge.
Recours ngay def?
Dégg nga, waa jeudi léegi nag.
Mais demal ndànk, da nga def recours.
Non, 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 suñu papa Moustapha Gueye laay wax.
Loo koy wax?
Sama père nga, te maa ngi jóg pour jàppale Gris 2 sa poulain.
Looy jàppale lu sewoon ci Gris
Non, déglu, non, da ngay def ndànk nga posé ma question ma tontu la. Lii man kenn du ma ko def, damay wax ak Moustapha Gueye.
Looy wax ak moom?
Moustapha Gueye, Eumeu Sène sa doom la Moustapha Gueye, te ku la respecté laa. Fekk naa la ci plateau bi yaag bekkaay ma nuyu la ngir Yàlla war a suuri. Del wax ay qualité Eumeu Sène, del wax li la de def. Bii mooy quatrième fois ku la jox cër laa te ku la bëgg laa. Ngir Yàlla bàyyi leen Eumeu Sène. Awma dara nag lu may teg parce que suma papa nga, suma moroomu papa nga. Dégg nga, xam ni sa écurie boobu mooy parisien. Dégg nga, Papa Sow, ñoom ñëpp ñi fa nekk, Papa Sow numéro 2, gars yi nekk écurie Fass yëpp samay nit lañu. Awma dara nag lu may teg sa der, mais ngir Yàlla war a suuri, bàyyi leen doomu jaambur ji, bàyyi leen doomu jaambur bi ngeen wax ci seen mbër. Man damaa fonk say mbër, respecté la grand. Ngir Yàlla der analyser lu rafet ci Eumeu Sène.
Mais moom reporter la.
Non, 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 li mu wax ñun dégg nañ ko, suñu grand la.
Lu mu wax?
Lu mu non, da ngeen da ngay dem xool télé, da ngay dem xoolal ko sa bopp.
Man dégguma, gisuma lu mu wax. Yow mi ko Yow mi ko gis lay laaj.
Dégg nga. Déggoo li ma ni, képp kuy animateur si télé, muy paa yi nga xamante ne ay corrompu lañu.
Ah.
Waaw, ay ñi ay, mais yow Gaston daa wàcc démb.
Waaw.
Yéegaat bi mu yéegee ànd ak quatre gars.
Waaw.
La ménageur Boy Niang daw si ñun nañu Eumeu Sène dinañ ko avertir, mais arbitre boobu noonu.
Waaw.
Arbitre démb bi.
Waaw.
Kii kañ ko ajoon, nu mu tudd? Malick Ngom.
Malick Ngom sama xarit.
Moo ne ko nii jeex na.
Jeex na, waaw.
Ñun ñu ngi jàkkaarloog Malick Ngom, temps bi jeex na, 2 minutes moo ci desoon. Bi ñuy koleel Eumeu Sène kii bi, 2 minutes moo ci des, ñu bëre 3 minutes, arbitre bi tasul kii bi, mu jékki-jékki amul sortie de libéré, amul avertissement verbal, ñu avertir Eumeu Sène. Loolu mooy lan?
Kon avertir tegul ci yoon.
Arbitre bi li ñu la jox, billaahi wal kitaabi, boo ñëwoon ma dox jox la ko, suñ ko korompul lu may uut ci àdduna, Yàlla bu ma ko Yàlla may.
Malick Ngom la de, nitu dëgg.
Waxuma Malick Ngom de.
Kan la kon?
Non, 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 non. Arbitre non, da ngay déglu sa waay, wala su nekkee nag yow li may rapport, li may laaj munoo ko, nga jox ko journaliste. Dégg nga, li may laaj bu nekkee xamoo ko, nga jox ma journaliste. Bu nekkee tamit doomu Géejawaay nga, nga wax ma.
Doomu parcelle laa dëkk.
Waa kay, wala yow doomu Géejawaay nga.
Parcelle laa dëkk, nu mu nekk doomu Géejawaay.
Waaw, kon da nga may da nga man kenn mënu ma dugal parce que sama wax day sol tubay. Wax Malick Ngom.
Waaw.
Dama koo xeexal fële ci affaire Kéba Kanté bi.
Seen kanam yéen ñëpp, pour ñu delloowaat leen CNG, pour ñu delloowaat leen seen poste. Malick Ngom ak arbitre yëpp, ñoom Sitor, ñoom ñëpp samay xarit, mais arbitre central bi dañ ko corrompre. Man maa la wax lii, parce que mënuñu ñëw ay autorité wàcc, lan lañu doon def ci géew bi?
Non, danoon wax ak ñaari mbër yi.
Non, amul ñu dara lu ñuy wax ak waa ñaari mbër yi. Mooy ñaari arbitre yi ñoo war a wax ak ñaari mbër yi.
Mais
du da nga may déglu, da nga may déglu. Du promoteur, du président CNG, du Bira Sène. Kenn amul droit wàcc taxaw di wax ak ay mbër. Nga jékki-jékki ménagère Boy Niang daw si suñu nañu Eumeu Sène dinañ ko avertir te day ñàkk làmb ji. Loolu moom leer nañu, mais gis nañu Malick Ngom ne nii arbitre yi jeex na. Ñun ñu ngi suñu temps di calculer suñu heure. Man maa ne Eumeu Sène sa benn tànk mu fekk si beneen bi. Lac de Guiers, ma wax ko avant combat bi, Lac de Guiers wonal Sénégal lii laa mën. Mais Balla Gaye xamul lu koy gaañ. Bu arbitre bi soufflé foofu dem mu fekk. Ma koy wax supporter Balla Gaye yi ak supporter Guédiawaye yi, nañuy dajale bu Balla Gaye amatee bés. Ñu ñëw xam ne nit mooy gaynde Guédiawaye.
Le lion.
Dégg nga, mooy gaynde bi, dégg nga. Na dem moodu moodu ji.
Kan?
Lii du métier am bëre. Amul benn mbappatu Pikine. Ñun 71 la ñu judd fii, amul benn mbappatu Pikine boo fi mus a gis Lac de Guiers, Alioune Seye 2, Sa Kajoor, Sa Thiès. Balla Gaye musuma ko gis Pikine, mais Sa Thiès moo fi jël ay mbapat, muy sama xarit. Du dëgg, moo fi ñëw mbapatu bay laa sama rak fii. Champion yi fi taxaw ñu leen di dégg yëpp, sama rak ma bokkal ndey ak baay moo leen génnee, moo leen di tegal ay nag, di leen tegal ay 300 000. Sama rak ma bokkal ndey ak baay muy bay laa bu seeraas. Dégg nga, ñun dañoo commencé ci ñoom ci mbapatu bidon ba ci arène, ba ci roi des arènes.
Mais man li ma jaaxal, Mouhamed Ali Ndiaye moo yoroon Eumeu Sène, ñëw ci Lac de Guiers, li loolu amul lu mu def ci yéen.
Man lan laay doyee karatéka? Kii physique, préparateur physique la.
Mouhamed Ali Ndiaye.
Waaw, préparateur physique la. Ba pare mu nekkoon benn boîte boo xam ne sama benn cousin mu ngi fa. Waaw, dañ ko fa dóor ba yóbbu ko en coma. Waaw, boîte de nuit boobu.
Mais moo leen yoroon, doo leen préparé comme.
Non, mais dafa fekk Eumeu Sène mën lépp, tëj làmb, jël roi des arènes, moo ko yor. Li Eumeu Sène nekk si def ci bopp yi, Mohamed Ali Ndiaye moo si def ci bopp bi. Mu demee ci Lac de Guiers, damaa kontaan.
Lu tax nga kontaan?
Waaw, damaa kontaan.
Lu tax?
Waaw, damaa xam ni yii daanul Eumeu Sène. Ay kagul ak ay promoteur ak lu nekk, yooyu daanul Eumeu Sène de. Seen xaalis yàqu na, kii tas na seen yaakaar. May baalu ak nag waa fiiñ mi yëpp ak waa Géejawaay yëpp ak bépp supporteru Balla Gaye laay wax. Maa ngi leen di baalu ak, maa ngi leen di baalu ak, parce que sama mbër laa doon indi rek muy bëre ak seen mbër. Mais billaahi wallaahi tallaahi, Balla Gaye vrai gaynde la, mooy gaynde Géejawaay.
Lac de Guiers nag?
Waaw, du ma tuddati kooku, pare naa ci émission bi si kooku. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm waa Pikine ñëpp, di gërëm waa Ndaayaan ñëpp laay gërëm, maa ngi gërëm ñëpp. Wasalaam.
Jaajëf. Ñaata minute la?